Ah, li nga ma laaj tamit ci bërëb bi, lan moo fi nekk, ndax sëriñ bi daf may xamal wala lenn ci magi taalibe yi, nee na ma jinne yi bari woon nañ fi bari koo xamante ni ci jamonoy sëñ Modou Moustapha Fall ak su ma juumul ku ñu wax maam Ibrahima Mbodj, bokkoon ci magi maam Cheikh Rafal yi, nga xam ne ñu bokkoon nañ ci ñi nekkoon fii ci bërëb bi. Daan nañ fi jànkoon rek ay jinne. Jinne yi nga xamante ni dañ daan faral di xeex ak ñoom, di faat ci dongo yi lu baree bari. Loolu mag ñoo ma ko nettali. Waaye ndegam mag ñi Yàlla mayoon na leen baatin, ñu am xam-xam mën a jëflanteeg jinne yi, di xeex ak ñoom, ñoom it di ci faat lu baree bari ci jinne yi. Ba ñu demee nag ba nga xamante ni faatu gi bari na ci jinne yi, mais jinne yi fii la ñu bàyyi koo dem ba Njaareem, fekk fa maam Cheikh Ibra Fall, wax ko ni ko la xam na ni du lu ñuy ndamoo wala lu ñuy puukaroo, waaye nit ñëw na fi ba tàyyi fii ci bërëb bi, wallahi alazim, barke alquranul karim, laata ñoo jëflanteeg moom ci lenn ci lu jëm ci yooyu, da ngay yëg ni moom la ko tax a jóg Yàlla saafara na ko. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن سن بسنتهم ودعا بدعوتهم إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bi ñu santee suñu Boroom, julli ci Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant ko tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba, di jaajëfal Cheikh Mor Ndiaye Dabaye, di ñaan Yàlla Sëriñ Fàllu, Yàlla suñu Borom dolli ay leeram. Ñu ñëw tey fii ci Yakhine TV, ñëwoon fii ci Daaru Rahman tey, ñëw seet si woon bërëb bi, am yéene ñu waxtaan ci bërëb bi ak li nga xamante ni moom la bërëb bi làmboo ci ay njariñ. Kon xam naa ni incha Allahu rabbi suñu demee ba ci kanam, lu baree bari lu ñu war a leeral pour mbokk yi xam bërëb bi naka la doxe ak cosaan léegi njàlbéen beeg yooyu yëpp, dinañ ko leeral bu baax a baax. Ndax daanaka ñu bari dañuy dégg Daaru Rahman, Daaru Rahman, waaye du ñu xam dëgg-dëgg lan mooy cosaan Daaru Rahman. Loolu nag dafay baax ñu leeral ko pour mbokki jullit yi mën koo xam bu baax a baax. Ndax li Alquran waxoon rek, fa zakkir in nafaati zikra sa yazakkaru ma yaxsha. Kon lii dafa bokk ci fàttalee gi nga xamante ni suñu Borom dafa santoon Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu fàttalee ko ñi nga xamante ne ragal Yàlla mi ngi ci ñoom. Boo leen fàttalikoo dina, boo leen fàttalee dina leen jariñ, rawatina bërëb yi nga xamante ni ay bërëbu nitu Yàlla lañu. Mag ñi jaaroon fi, liggéey fi liggéey bu rëy ba Yàlla dogal ñu dem ñibbi aljanna. Bu ñu ñëwee tey, Yàlla dogal ñu wuutu leen ci bërëb yooyu, kon dafay baax bërëb yooyu ñu fàttali ko. Fàttali gañ koy fàttali dina dem ba dina eggaale ci mag ñi, ndax li sallallahu alayhi wa sallam waxoon wala nit ku baax wax ko, te mooy man arraxa waliyan fa kannama ahya. Képp koo xam fekk nit Yàlla mu taarixal ko, moo xam mu bind ci moom wala mu wax ci moom wala lu mu mën a def ba ñu xam nitu Yàlla boobu rek, mel na ni nitu Yàlla boobu dundal na ko. Te ku dundal nitu Yàlla rek, suñu Borom dundal la. Waaye képp koo xamante ni yaa ngi taxaw ci fay mbiru nitu Yàlla, Yàlla fay la. Kon mbir mi yi ci aju yépp dafa bari, ba tax na kon tey bu Yakhine TV ñëwee fii bëgg a xam bërëb bii lu ko sos ak naka la doxe ba egsi fii mu yegsi, loolu dinañ ci kontaan bu baax a baax a baax pour leeral leen ko ba ñu mën koo xam bu baax. Bu ko defee mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi mën koo xam, ndax ni ñu ko waxee léegi rek, bari na ñoo xam dañuy dégg Daaru Rahman, Daaru Rahman, Daaru Rahman, waaye dëgg-dëgg li sos Daaru Rahman xamuñu ko. Kon lii daal mooy li nga xamante ne rek moom lañ doon nuyoo, di ko bàyyi ba ñu egsiwaat ci yeneen yi nga xamante ni dinañ ko mën a wax. Bu ko defee rek ñu mën koo wax. Waaw, jërëjëf Yakhine, laaj nga laaj bu am solo. Man fi ma bokk ci Daabaay, damay kenn ci sëti sëñ Mor Ndiaye Daabaay yi, bokk ci ñi nga xamante ni sëriñ Mouhamad al Fadal di premier xalifa sëriñ Mor Ndiaye Dabaye Ci moom laa meññeekoo, ci laa bàyyi ko. Yàlla dogal it Sëriñ Fallou Ndiaye Dabaye, ku ko xamul it dégg nga ko ci taxawaayam ci lislaam, waaye taxawaayam it ci yoonu Cheikh Ahmadou Bamba, waaye taxawaayam it ci lislaam gi yépp mën nañ koo wax. Ndax moom la waajuram waxoon rek, moom Sëriñ Mouhamadal Fadal, ca loolu la nekkoon. Ndax Sëriñ Mor Ndiaye Dabaye ba mu ñëwee dafa wax ni: raditu billahi rabba wa bil islaami diina wa bi muhammadin nabiya wa rasula wa bil qur'ani al azimi imama wa bil muminina ixwana. Sëriñ Mor Ndiaye Dabaye moom ba mu ñëwee loolu la bind ci biir Aynu ne wax ko. Te mooy gërëm na Yàlla doon boromam, waaye mu jël diiney lislaam def ko mu doon diineem, mu jël sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam def ko mu doon yonantam, waaye képp koo xamante ni rek ab jullit nga mu jàppe la mbokk. La Sëriñ Tuubaa waxoon rek: wala tuaadu man raaytumu faahu yuxriju laa ilaha illallah. Képp koo xam ne boo ko xoolee gémmiñ nga kalimatu laa ilaha illallah mi ngi ci bàyyi ko, Sëriñ Tuubaa nee na bu ko noonoo na nga ko jàppe mbokk. Kon Sëriñ Mouhamadal Fadal mi nga xamante ni Yàlla dogal na mu meññ ma man di premier xalifa Sëriñ Mor Ndiaye Dabaye, Yàlla dogal mu toog ci xilaafaam lu tolloo 43 ans wala 45 ans yoo xam def na ko ci xilaafa Sëriñ Mor Ndiaye Dabaye, réaliser fi lu rëy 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 ci kër gi. Yàlla dogal na man ma doonoon doomam ji nga xamante ni ci ñi ko gënoon a jege ci laa bokk. Mission bi nga xamante ni moom la nekkoon di ko doxal ci kër gi, ma doon ko ci jàppale ba ñu baree bari xamoon nañu sama diggante ak moom ci taxawaay. Mu demoon ba lépp rek mu jëloon ko ci wàllu kër gi, tegoon ko ci sama loxo, ba kër gi lépp lu ñu fi masaan di def, bu dee ci wàllu diine maay taxaw, bu dee ci wàllu àdduna maay taxaw, lu mu mën di doon rek maay taxaw. Loolu mbokk yi mën nañ koo seere, tax ñu bare bari loolu fekk na leen fi. Kon nag man ma doon ci ñi nga xamante ni bokk nañ ci sëti Sëriñ Mor Ndiaye Dabaye yi. Yàlla dogal na it bi ma ganee àdduna, moom Sëriñ Mouhamadal Fadal, kóllëre gi nga xamante ne amoon na ko ak Sëriñ Cheikh Fall Baye Góor, nga xam dinañ ci ñëw sax ci biir waxtaan wi. Bokk na ci li nga xamante ni tey li sabab ma gën a nekk fii, te dinañ ko gën a leeral bu baax a baax. Kon man ñu tudde ma Sëriñ Cheikh Fall Baye Góor, di taw Sëriñ Modou Moustapha Fall mi nga xamante ni mooy taw maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu tudde ma ko. Yàlla dogal na bañ ma ko tuddee it ma am kóllëre gu mag goo xamante ni dox na ci sama diggante ak kër Sëriñ Cheikh Fall Baye Góor, ba ci Sëriñ Cheikh Ndigal Fall mi nga xamante ni Yàlla dogal na muy xalifaam, wàcc ba ci ay rakkam Sëriñ Xasan ak ñi nga xamante ni yépp Sëriñ Cheikh Fall Baye Góor jur na leen, muy góor ak jigéen. Ñu ci bare bari Yàlla dogal ma am kóllëre ak mag a mag ak ñoom. Kon loolu la ko indi mooy waajur wa, ndax moom moo ko liggéey. Kon ñun ñenn lañu rek ci sëti Sëñ Mor Ndiaye Dabaye yi nga xamante ni tey booy tudd sëti Sëñ Mor Ndiaye Dabaye, yaakaar naa ni bu ma ca jiituwul it bokk naa ci ñi nga xamante ni ci ñuy jiitu lay doon.
Macha Allah.
Ndax taxawaay boo xamante ni taxawee nañ ko ci wetu sëriñ bi, taxawee ko ci kër gi, maanaam yu baree bari ci wàllu kër ga ku fa ñëw, bi ñu sëriñ bi joxee ndigal boole maag mag ñi ma àndaloon, muy ku mel ni Sëriñ Modou Fall, yàlla na ko Yàlla dolli wér. Ku mel ni Sëriñ Modou Diène, yàlla na ko Yàlla dolli wér. Ku mel ni Sëriñ Bachir Pen, yàlla na ko Yàlla dolli wér. Ku mel ni Sëriñ Fallou Ndiaye, yàlla na ko Yàlla yërëm. Mag ñooñu sëriñ bi boole woon mag ñoom, ma ànd ak ñoom ñuy liggéey ci kër gi. Ba tey Dabaye ku fa dem xam ni soppeeku gu mag a mag am na fa, ndax na ko Sëriñ Mor Ndiaye Dabaye bàyyi woon, Sëriñ Fallou bi mu ñëwee yóbbu na kër gu foo xamante ni kawe na njort ci ñëpp. Yàlla dogal nag ñuy sant Yàlla ci boole gi ñu Yàlla boole ñu bokkoon ci ñi nga xamante ni ñoo yoroon liggéey ba di ko doxal. Kon nag loolu mën nañ koo wax rek ci gàttal, ñu bokk ci sët yi nga xamante ni Sëriñ Mor Ndiaye Dabaye ñaanaloon na leen Yàlla. Ndax boo demee ci biir téereem ba muy Aynu Naim, di nga fekk mu Sëriñ Mor Ndiaye Dabaye muy ñaan Yàlla naan ko wa zurriyatan tayyiba. Yow Yàlla, maa ngi lay ñaan ay sët yu teey, ay sët yu barkeel yu baax, yoo xamante ni jaamu Yàlla moo leen di ñor, dox ak mbokk moo leen di ñor, rafetal jëme ci lislaam geeg yépp moo leen di ñor. Lépp loo xamante ni sunna la, na ko Sëriñ Tuubaa waxe woon: inni daifun ila jadwaaka muftaqirun fa julli yow yawma bil mafrudi wa sunan. Sëriñ Tuubaa ba mu ñaanee Yàlla dani ko li ci yow Yàlla aajowoo naa ko lool man Sëriñ Tuubaa. Yàlla ni ko li nga aajowoo lan la? Mu ni ko fa julliyal yawma bil mafrudi wa sunan. Yàlla nga ma may rek ba ma mën di nekk ci farata yi ak sunna yi, bañ koo bàyyi benn yoon, bañ koy wàcc benn yoon. Sëriñ Mor Ndiaye Dabaye ba muy ñaan Yàlla, ñaanal na loolu Yàlla ak njabootam, ñaanal ko ay sëtam. Kon nag ñun ñooy Sëriñ Cheikh Ndiaye Dabaye. Dinañ ñu woowe borom Daaru Rahman, dinañu woowe Milxul Mala, nga xamante ni baatu Milxul Mala boobu it Sëriñ Mor Ndiaye Dabaye moo ko waxoon Sëriñ Touba. Moo ni koon Milxul Mala Waliyul waali bishru rasul mahbubil ahl milxul mala. Loolu la ko waxoon ci marsiya yi nga xamante doon na ko def ci Cheikh Ahmadou Bamba, ni ko milxul mala, yow Sëriñ Tuubaa yaay xoromus mbooloo mi. Mbooloo moo dugg mu am xorom, waaye yow Sëriñ Tuubaa mbooloo moo génn rek mbooloo ma ñàkk xorom. Kon nag ba tax na baat boobu it baatin ñëw rafaatal ñu ko. Ñu di ñu ko woowee milxul mala. Am na ñu bari ñoo xam léegi milxul mala dinañ ñu ko wax. Am na ñu ñuy wax bàyyi góor. Am na ñu ñuy wax borom xeer wi, yooyu yëpp dina ñëw ci biir waxtaan wi. Am na ñu ñuy wax borom Daaru Rahman. Am na ñu ñuy wax it Serigne Cheikh Ndiaye Dabaye. Serigne Cheikh Ndiaye Dabaye moom yaakaar naa ne ñu bare bari sax moom la ñuy gën a miin. Waaw, tur yi moom boo nee Serigne Cheikh Ndiaye Dabaye rek daanaka ñu bare bari dañ koy xam.
Macha Allah.
Kon daal yaqin ci gàttal daal yaakaar naa ni.
Macha Waaw.
boo ma laajee man maay kan. Gàttal rek mën nañ la ci wax.
Macha Allah. Ndax mus ngaa gisee sa turandoo Cheikh Fall Baye Góor?
Waaw, sama turandoo Serigne Cheikh Fall Baye Góor mas na maa gisante ak moom ay yooni yooni yoon. Bari na lool.
Loolu mos a dund.
Waaw, yu ñu mas a gisee. Ndax Yàlla dogal na ku nekk xam na moom ni mu meloon ci ay xale, moom Serigne Cheikh Fall Baye Góor. Su gàmmu masaan am ba ca suba ga, da ngay gis ni tuut tànk yi ñoom ñëpp dañuy jóg di dem ci kër sëñ Cheikh Fall Baye Góor. Ndeysaan, bu ñu ñëwee mu jël tuut tànk yi di leen dajale ñuy bëre. Bu ñu bëree ku daaneel rek mu am lu mul yëkkati, ndeysaan, jox la ko.
Ndeysaan.
Yëkkati ko jox la ko. Loolu fi la ñu fekk. Waaye ñun Yàlla dogal na suñu masaan gàmm ba ca suba ga, bu ñu masaan xëy ba dem këram, bu ñu ko fekkee, bu ñëwee ba fekk ko ci lal boobu muy toog, maanaam ñun bu ñu ñëwee dañuy yëkkati teg ñu ci kaw. Loolu duñ ko fàtte benn yoon. Bu ñu masaan ñëw rek moom Cheikh Fall Baye Góor daf ñuy yëkkati teg ñu ci kaw. Ci kaw lal bi mu toog dañuy yëkkati uuf ñu, ñu toog ci wetam. Waaw, ndax am na yoo xam nit du ko fàtte.
Dëgg la.
Waaw, day di ñu ñaanal bu baax a baax, di tifli ci bopp bi. Loolu ñu ngi koy fàttali bu baax a baax.
Macha Allah.
Yaakaar naa moo tax it fit yu ñu naan sëñ Cheikh Ndiaye Dabaye daf ko am.
Waaw.
Fii doo foofu rek lañ ko jëlee, ndax ku nekk xam ne sëñ Cheikh Fall Baye Góor gaynde la woon.
Dëgg la.
Waaw, gaynde la woon goo xamante ni moom mar di taal fii doo moom foo ko takkoon rek maanaam wees na ko.
Dëgg la.
Adduna bi yëpp xamoon nañu fi sëñ Cheikh Fall Baye Góor. Kooku nag bu ñu la ko tuddee ba pare moom boo masaan ñëw mu yëkkati la teg la ci kawam di la ñaanal, kooku yaakaar naa ni faw fit woowu dina am lu mu bàyyi ci yow. Fit wu ñu am nag ba ñëpp di ko wax foofu rek lañ ko jëlee, ñoo ngi koy xamal ñëpp ñu xam lool.
Ndeysaan.
Ah, bu ko defee nag la ca dollee ko it, am na bis boo xamante ni ñu dem fa keroog bi ñu ñëwee am na addee ji mu yëkkati jox ñu ko jamono jooju rek xaalis.
Ndeysaan.
Mu am benn lim bu mu ñu joxoon, ñu dem keroog bari yi ñu ci jënd, teewul xaalis bi dañ ñoo delloo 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 xaalis bi kenn xamul nu mu toll. Bi ma ñëwee ba ci sama yaay ni ko kat xaalis bi sama turandoo moo ma ko jox, moom gëm ko, ndax moom jàppoon na ni sax damaa dem jëlee fi jàmbur ak yu mel noonu, ndax xaalis bi ni mu baree li ma indi ak yi ma ci jënd ba xawoon na maa sonal sax. Ma ne ko sama turandoo ma ko jox rek. Loolu it image boobu ba tey it dama koy fàttaliku bu baax a baax a baax a baax a baax.
Ndeysaan, macha Allah.
Kon kii mooy suñu turandoo muy sëñ Cheikh Fall Baye Góor ni nga ko waxee. Toog nañ ba tàyyi bu ñu masaan gàmm ba ca suba ga ñuy dem ci moom. Ak yeneen saa bu ñu masaan dégg ni ñëw na ñu dem ca kër ga, xam nga xale rek. Bu ko defee dem seeti sa turandoo, ziyaar ko, mu ñaanal la, ndax booba xale moom faaw da ngay defee xale rek. Waaw, ndax foo dem moom ñu di la jox xéewal da ngay sawar lool di ko di fa dem.
Macha Allah.
Moo tax fu ñu ko masaan déggee rek bu ñëwee dañ fay daal di dem.
Macha Allah, sëñ bi.
Mooy suñu turandoo daal. Fii daal jaar nañ fa ak moom yàq.
Waaw, macha Allah, sëñ bi di kontaan si leeral yi. Bëggoon nañu tamit nga leeral ñu sa digganteeg Cheikh Ndigal Fall di xalif Cheikh Fall Baye Góor.
Waaw, sëriñ Cheikh Ndigal Fall, sama diggante ak moom, moom su ma toogoon fii rek di ci wax fi la ñuy fanaan. Waaye dama koy def rek li arab di wax xayrul kalaami maa qalla wa dal. Wax moom li ci gën rek mooy li gën a gàtt te tegtale. Waaye arab ya tekke ni al isharatu takfi li man aqal. Borom xel moom boo ko junjee rek la ca des xelam dina ko mën a yeggale. Sëriñ Cheikh Ndigal Fall di jëmm joo xamee ni maanaam bala nga ko xam rek da ngay jaxasoo ak moom. Bala ngaa xam kan mooy sëñ Cheikh Ndigal Fall, mën ngay dégg ñu di ko tudd ni sëñ Cheikh Ndigal, sëñ Cheikh Ndigal, waaye bala ngay xam jëmm jooju mbaa xam nga dem ba jaxasoo ak moom. Muy ku bëgg doomu soxna, doon koo xamee nit ku bëgg jàmbaar, njàmbaar ga nekkoon ci waajuram, soo ko dundee rek moom dina am fu mu la teg, daf lay fonk lool, daf lay bëgg moom sëriñ Cheikh Ndigal Fall. Yàlla dogal it mu xam maanaam cër bi ma am ci kër sëñ Cheikh Fall Baye Góor. Lu ci ëpp su ma gisee danaa sama baay ñëw na, lu ci ëpp loolu lay wax. Doomu sëñ Cheikh Fall Baye Góor yi ñu ci bëri buñ ma gisee dañ naan sama baay ñëw na, daanaka ñu ci bëri bàyyi lañ may xoolee ngir tudde giñ ma tudde seen baay. Sëriñ Cheikh Ndigal Fall, Yàlla dogal mu amoon kóllëre gu mag digganteem ak sëñ Fallu, xam nañ ci dara. Ndax moom sëriñ bi xam na Kóllëre gi nga xam ne doxoon na ci diggante sëñ Cheikh Fall ak Sëriñ Fallou Ndiaye Dabaye, moom ba mu ñëwee kóllëre googu mu matal ko bu baax a baax, dox ci ay jéego yu yaatoo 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 moom Sëriñ Cheikh Ndigal Fall. Li ci gën a fees nag nga xamante ni mën nañ koo wax te ñu baree bari mën koo gis ba fekke ko di ko wax, mooy bi Sëriñ Fallou Ndiaye Dabaye génnee àdduna. Ci la taxaw taxawaay boo xamante ni ba tey ji àdduna day toog di waxtaane taxawaayu Sëriñ Cheikh Ndigal Fall boobu. Ndax Yàlla dogal na bi waajur wi génnee àdduna, muy Sëriñ Mouhamadal Fadal. Ah, booba kër ga xawoon na bari coow lool, macha Allah. Kër ga xawoon na bari coow, xaw a bari rëng-rëng, ndax kër nitu Yàlla yi moom fa tabaarakallaahu noonu rek lay doxe. Waaw, ñaare bu fa kilifa ga jógee rek daara kër ga dina xaw a bari coow. Waaye nag la ci am solo rek mooy kenn ku ci nekk rek xam fi nga war a tege, la nga war a nekk rek nga mën caa nekk. Yàlla dogal na nag moom Serigne Cheikh Ndigal Fall, keroog bi sëñ bi génnee àdduna, coow li bari ci kër gi, ñu dem seeti ko. Ndax it sëñ Fallou lu mel noonu defoon na ko waajuram. Waaw, bu kër ga rëng-rëng yi bare, dem na ci sëñ Cheikh Fall Baye góor waxtaan ak moom. Ba ay jàppale yu bare bari am ci seen diggante ñoom ñaar. Loolu it ba mu amee ñu jóge fi dem ci Serigne Cheikh Ndigal Fall. Li gën a siiw rek pour leeral nit ñi, maanaam suñu tàmbalement ak moom. Ñu jóge fii dem fekk ko fi nga xamante ni mooy Mbàkke. Keroog xaw naa metti, xaw naa tar, waaye bi ñu ñëwee ba toog ba waxtaan ak moom, wax ko yi xew yépp, daanaka sax keroog dem na ba ni nettali yépp sax ngeen di nettali xaw ko jar. Li ma bëgg rek xam ko mooy lan mooy sa itte ak lan mooy sa bëgg-bëgg actuellement fi ñu toll nii. Ah, ci gàttal ñu wax ko rek, xamal ko ni ko sëriñ bi génn àdduna, coow li bari na, génn nañ kër ga, nekkatuñ fa. Ah, Yàlla dogal ñu bëgg am foo xam dañ fa nekk rek mën a continuer mission bi nga xamante ni Yàlla dogal na ñu nekkaloon ko l'islam, waaye nekkal ko suñu waajur. Keroog daf caa teg ni ñu ni ah, fa ma lay jox de, bul ni àll la, bul ni sori na, bul ni wéet na, bul ni kenn nekku fa. Daal li ma cay tegal ni ma ab sëriñ day ñime àll, ab sëriñ day ñime wéetaay. Boo fa toogee rek lépp dina la fa fekk fi ma lay jox. Daal di yëkkati bërëb bi, daal di ma koy jox ci anam boo xamante ni anam bu yéemee yéeme la. Keroog ba mu ma ko yëkkatee jox ma ko muy 2 hectare suuf, ci saase rek sëñ Sidil Muxtaar fële ca dëkkam ba fële.
Kër Ngànna.
Kër Ngànna. Yëkkati lu tolloo 10 hectare suuf ak ñaar, su ma juumul, jox ko ko. Moom daf ko doon wax. Nee na ba loolu ñëwee rek, Yàlla moom daal di ñëw ci ni mu gën a gaawee, daal di indi 10 hectare ak ñaar. Jëf jooju it ba ko Sëriñ Cheikh Ndigal Fall jëfee, ma ànd ak mag ñi keroog dem di ko gërëm yi, di ko santi ci jëf ji mu jëf. Keroog daf maa xamal ni ma bu ma gërëm, gërëmal sa ngërëmul baay moo la ci jotale. Bu ma gërëm, gërëmal sa ngërëmul baay moo tax nga jot ci. Kon jëmm jooju, ah, wax dëgg Yàlla, duñ ko man loolu di ko sant, di ko gërëm bu baax a baax. Ah, fu ñu mas a nekk it, wax dëgg Yàlla, fekk nañu fi, ndax fii ku nekk xam nañu biñ fii ñëw bërëb bu lëndëm la woon, bërëb bu neexul woon a nekk la. Yàlla xam na ko, ndax liñ fi jànkoonteel ñun xam nañ ko. Maanaam borom fit dëgg fi mën a toog fii, ko amul fit mënoo fee toog, ndax dafa bari ay bagages. Bagages yi doy waar a fi nekk nag, wax dëgg Yàlla. Moom sëñ bi sax da koy wax moom léeg-léeg mu yeewu, man naka laa mën a nekke fii. Waaye nag junj doy na baram xel, ndax am na yu bari sax ñun duñ ca bëgg a yegg, waaye xam nañu ni fii moom ay bagages yu doy waar a fi nekk.
Yenn xeetu bagage lañ bëggoon rek nga ngeen dimbali ñu si baax ñu ak lu waral turu Daaru Rahman bi.
Waaw.
Waaw, fu mu jógee, waaye tamit bëgg nañ bagage yi nga leeral ñu ko seen.
Waaw, bagage yi, maanaam ci gàttal rek, ndax fii dafa xaw a am cosaan lu fi xaw a nekk. Ndax mag ñi ñoo fi nekkoon, muy magi sëñ Modou Moustapha Fall yi, ñoom ñoo fi nekkoon. Am na teen bu mag boo xamante ne gas nañ ko, mi ngi fii ci sama ginnaaw. Teen bi, bi ma ñëwee, bokk na ci li ma njëkk a defar muy teen bi. Teen boobu daanaka li ngeen di gis fii yëpp ñu di ko fi tabax, lu ci ëpp ci teen boobu lañ ko jëlee. Teen boobu bi ñu ko defaree, Serigne Cheikh Ndigal Fall dafa maa xamal ni ma teen boobu na nga ko fonk, ndax mag ñi turu Yàlla lañ ko bënnee. Biñ ko gasee mu tëw a génne ndox, mag ñi turu Yàlla la ñu utiliser pour teen bi mën a bënn. Teen baa ngi fii, bari ndox lool, macha Allah. Ay aajo yu bari nag tamit di fajoo ci teen bi. Yàlla xam na ko. Nit ñi fu nekk la ñuy jógee pour ñëw di xool teen bi, naka la ñuy mën a def ba mën cee barkeelu, ndax teenu cosaan la, mag ñee ko bi defaroon bàyyi ko fi. Muy teen boo xamante ni macha Allah ay aajo yu baree bari da ciy fajoo. Ah, ñu baree bari taamu nañu ñaare bu ñu ñëwee dañuy indaale seeni biroog di duy ci ndox mi di ko yóbbaale. Ndax loo xamante ni mag ñi ba ñu koy def, Mu mën a génne ndox, turu Yàlla la ñu jëfandikoo. Kon war nañoo xam ni teen boobu teen bu am barke la. Ah, li nga ma laaj tamit ci bërëb bi lan moo fi nekk, ndax sëriñ bi daf may xamal wala lenn ci magi taalibe yi, nee na ma jinne yi bari woon nañ fi bari koo xamante ni ci jamonoy sëñ Modou Moustapha Fall ak su ma juumul ku ñu wax maam Ibrahima Mbodj, bokkoon ci magi maam Cheikh Rafal yi, nga xam ne ñu bokkoon nañ ci ñi nekkoon fii ci bërëb bi. Daan nañ fi jànkoon rek ay jinne. Jinne yi nga xamante ni dañ daan faral di xeex ak ñoom, di faat ci dongo yi lu baree bari. Loolu mag ñoo ma ko nettali. Waaye ndegam mag ñi Yàlla mayoon na leen baatin, ñu am xam-xam mën a jëflanteeg jinne yi, di xeex ak ñoom, ñoom it di ci faat lu baree bari ci jinne yi. Ba ñu demee nag ba nga xamante ni faatu gi bari na ci jinne yi, mais jinne yi fii la ñu bàyyi koo dem ba Njaareem, fekk fa maam Cheikh Ibra Fall, wax ko ni ko: ah, ñun kat maam, li ñuy faat ci ñun bari na, dañoo bëgg nag nga dox jàmm ci suñu digganteeg ña fa nekk. Bu ko defee rek ñu mën a dëkk ci jàmm ak salaam, nga xamante ni dootuñu leen laal, dootuñu leen laal. Maam Cheikh Ibra Fall dox loolu ba jàmm jooju mën fee am, mag ñi dëkk fi ci jàmm ak salaam, ah, ñoo jinne yi ñu dëkk fi jàmm ak salaam. Loola nag ba tey mi ngi fi, ndax jinne yooyu fi nekkoon, ah, jinne yu kii la daal, wax dëgg Yàlla yu lewet lañu nag, ndax ñun duñ ca mën a yegg ci wax. Waaye suñu junjee rek xel yi dina mën a yeggale ci li ci des. Ñooña fi nekkoon ba tey jii ñoo ngi fii ci bërëb bi. Ndax léegi-léegi ay nit dinañ ñëw fii ci bërëb bi, Yàlla dogal ñu am ñu ñu ciy gis, ba ñëw dañu ko wax. Waaye pour dalal seen xel rek, buñ ma waxee dama naan leen nit ku baax la rek moo nekk foofu di jullee yu mel noonu. Ñi fi faral di gis ñu defin faral di nekk, ñu ci ëpp boo ñëwee da nga leen fekk ñuy julli, julli la ñuy def. Bu ñu nekkul fële ci jumaa ji, am na benn xeer bu mag bu nekk fii ci ginnaaw xeer bi, incha Allah dinañ fa yegg.
Incha Allah.
Ah, léeg-léeg dañuy ñëw foofu ci xeer bi, di toog foofu ci watu xeer bi di fa julli wala yu mel noonu, wala ñu di fa toog. Loolu li ma ko wax fii ci ay nit kenn xamul lu mu toll. Dañoo ñëpp ñun xam nañ leen bu baax a baax. Kon nag bërëb bi bërëb bu am leer la, bërëb la boo xamante ni bu mag ñi waajal la, bërëb la boo xamante ni bu mag ñi defar la. Turu Daaru Rahmaan bi nag li ko indi, ndax ñun bi ñu fi ñëwee suñu yéene mooy wutal ko aw tur. Am na tur woo xam moom lañ ko wutaloon pour war koo jox bërëb bi. Bi ñu ko sëriñ bi joxee rek, am na yéene joo xamante amoon nañ ko tey wutal bërëb bi tur wi. Waaye biñ demee ci sëriñ Cheikh Ndigal Fall, moo ñu xamal ni ñu bërëb boobu Daaru Rahman moom la ko mag ñu tudde woon Daaru Rahman. Kon mu mel ni ñun dañoo ñëw fekk fi Daaru Rahman, ñu ñëw dekkalaat ko. Moo taxit muy loo xamante ni lu am solo la, ndax boo xoolee Daaru Rahman ni mu lawee rek nga xam ni mbir mi baatin daf cee nekk. Ndax Daaru Rahman moom yaakaar naa ni ñuy tuddee bërëb yu bare bari ci Thiès ñoo ngi koy tuddee, tàmbalee tuddee bërëb bii di Daaru Rahman. Bariwul oto booy jël ni ko Daaru Rahman laa jëm te xamu ko. Kon nag loolu liggéey la boo xamante ni mag ñi ñoo ko liggéey bàyyi ko fi. Kon nag ñun bu Yàlla dogalee ñu ñëw, Yàlla tombaleñ ci loolu ba tur woowu jaare ci ñun ba ñu dekkalaat ko tey ba ñuy wax Daaru Rahman, kon loolu sant Yàlla bu baax a baax la. Ndax boo xoolee daara yi fi nekkoon muy Daarul Baari, ñu di ko wax Daaru Bayre, di nekk ci sama kanam, Daaru Rahman ñëw nekk ci digg bi. Boo demee fële ci Aynu, muy fële ci Aynu, muy Daarul Xidmati goo nga xam ne Serigne Cheikh Ndigal Fall moo fa nekk ak i dongam, bàyyi fa taalibeem bu baax bu ñuy wax Baye Ngunda Fall, nekk foofu yore fa ay xale yu baree bari, di leen jàngal alxuraan, di leen tarbiya, di leen yar. Boo xoolee jàpp naa ni ñetti daara yooyu daal nekkoon nañ fi. Kon nag ñun Yàlla baaxee nañu ñu ñëw nekk ci digg bi. Sëriñ Amdi Khady Fall mi nga xamante ni tey mooy xalifa maam Cheikh Ibra Fall, yàlla na ko fi Yàlla yàggal mu yàgg fi lool.
Amiin, amiin.
Nekk ci suñu kanam, Yàlla dogal ñun ñu ñëw nekk ci digg bi, Sëriñ Cheikh Ndigal Fall ñëw nekk ci suñu ginnaaw, ñu seq ñu ñun ñoom ñaar. Kon loolu sant Yàlla la bu baax a baax. Kon daal lii bokk na ci li nga xamante ni daal ni ma la ko mën a waxee rek, moom mi ngi ci bërëb bi. Bërëb bi bari na ay bagages yu fi nekk, waaye bagages yi fi nekk yépp nag bagages yi jàmm la. Ndax sëriñ bi sax daana faral di yéemu man bërëb bi naka laa fi mën a dëkkee. Waaye nag fa tabaarakallaahu, ñaanu mag moom fu mu jiitu rek lépp dafay woyof toy.
Macha Allah.
Te waajur bu baax muy sëriñ Mouhamad al Fadal junjoon na ma bërëb bi bi muy dund. Ndax nee na moom su ma fi jógee lii ak lii ak lii ak lii dina xew. La xew yépp waxoon na ma ko nag. Lam ma waxoon yépp it dund naa ko. Waaye daf maa xamal ne ma bu boobaa nag fële ngay toog, lépp foofu la lay fekk. Bu boobaa fële ngay toog, kaddu googu la ma sëriñ Mouhamad al Fadal waxoon. Ni ma bu boobaa fële ngay toog, lépp foofu la lay fekk. Ah, nam ma ko waxee woon nag noonu amee na ko noonu. Ndax fi lépp ma fi fekk. Ku nekk ngi ñëw fii di ma fi fekk, Yàlla xam na ko. Waaw, koo xalaat rek mi ngi ñëw fii di ma fi fekk. Kon nag fa tabaarakallaahu, bërëb bi daal moom mi ngi noonu rek yàkkin ci luñ la mën a leeral ci laaj.
Macha Allah, si leeral yi di am mbégte loolu si nangul gi ñu nangul ñu ñëw fii fekk si la si Daaru Rahman, nekk fii si Thiès Ginnaaw ZAC ba, macha Allah, sëñ bi, ñu bëggoon tey jii ku fi bëggoon a ñëw nga ñaanal ko, maam nan lay def ba agsi fii si jàmm, incha Allah, ak yenn xeetu bagage yoo xam ne daal nit dina ko am si yaramam, nga xam ni loolu mën na fee saafaru si kàttanu sunu borom.
Waaw, yekkin ñun sax dañuy kilifa yoo xam ne sax ñun baaxuwuñu sax di toog ci ay télé wala ay rajo naan lii ak lii ak lii ak lii baaxu, ndax yarewuñu loolu. Waaye nag da ngay nit bu la laajee tamit di nga ko tontu ci li mu la laaj, ndax bu ngeen jógee pour ñëw xam rek baax na ñu leeral leen pour ngeen xam. Bërëb bi moom boo xoolee yomb naa xam ci ñëw, ndax boo jëlee deux voies ngent yi continuer ñëw ba dugg ci ZAC bi, boo ñëwee ba ci usine bi seen Iran, nga jàdd noonu sa ndeyjoor, dina am ay tableau yoo gis ñu bind ci Daaru Rahman. Yow yaakaar naa bi nga fii ñëw sax noonu nga def ba ñëw.
Noonu laa def ba ñëw.
Tableau yi nga topp rek ba ñëw.
Waaw.
Biñ la tegtalee ne la ñëwal ba fi tata yi gaare terminus bi deux bi.
Deux bi.
Nga jàdd sa ndeyjoor, bu ko defee nga topp tableau yi ñu bind Daaru Rahman, moo lay indi ba nga egsi ci kër gi. Ni ñu ko waxee nag, fii bi ñu fi dëkk dara nekku fi.
Dëgg la.
Waaw, foo xamante ni daanaka def nga fa 14 at. Yaakaar naa mi ngi bëgg a yàgg. Bi ñu fi dëkk fii kenn nekku fi. Tabax boo ñëw rek moom laay faral di wax ñi fiy ñëw, ma ni leen boo xoolee sa penku, sa ndeyjoor, sa càmmoñ, sa côté boo mën a xool rek, tabax boo fi gis mu taxaw rek fi la ma fekk. Fii bi ma fi dëkk benn tabax nekku fi, ab àll bu lëndëmoon la woon, ay guy ak yu bare bare nekk fi. Grand sëriñ di sama xarit, di sama wëlëre moom, incha Allah di ngeen ko gis sax xam naa ci kanam ci témoignage yi. Ndax ragal naa ñëw na. Incha Allah lu bari tamit moom dina ko mën a leeral ci bërëb bi, ndax bari na loo xam ne fekke na ko fi. Moom am na yu bari yoo xam dina ko mën a leeral ndax fekke na ko. Waaye bi ñu fiy ñëw bërëb la boo xam ne daal bërëb bu lëndëm la woon. Jëwriñ Ahmadou Niang it xam naa dina ñëw, lu bari moom it dina ko mën a leeral ndax lu bare bari fekke na ko fi. Ku mel ni Modou Ndiaye, Ibrahima, ñoom ñëpp, ay Diop Tawxiid, ay maanaam ay Mut Jaañ, ñooñu nga xamante ni yu bare bari fekke ne lañu fii ci bërëb bi, yu bare bari ñoom dinañ leen ko mën a leeral incha Allah ci kanam bu ñu ñëwee. Waaye ni nga ko waxee léegi rek, muy bërëb boo xam daal mag ñi ñoom ñoo fi defoon loolu pour aajo di fi fajoo. Yàlla xam na ni du lu ñuy ndamoo wala lu ñuy puukaroo. Waaye nit ñëw na fi ba tàyyi fii ci bërëb bi, wallahi alazim, barke alquranul karim, laata ñoo jëflanteeg moom ci lenn ci lu jëm ci yooyu, da ngay yëg ni moom la ko tax a jóg Yàlla saafara na ko. Ba ca kër gee di kër sëñ Mor Ndiaye daa bàyyi noonu la mel. Man damay jàpp ne rek la ma sëñ Fallou waxoon ni ma toogal foofu lépp fa la lay fekk. Man damay ragal ni barke boobu it sëñ Fallou def na ko fii. Ndax sëñ Mor Ndiaye daa bàyyi bu nit masaan daanu ay rab wala mu yore tawat joo xamante ni yu jaaxal ay mbokkam ba ñu yeew ko di ko indi. Bu ñëwee ba biir daabaay bu ñu ko fa dugalee, moom ci wàllu boppam borom tawat ji moo naan bàyyi leen ma, tekki leen ma, ndax la ma toppoon bàyyi na ma, ma nga nee di dem yoonam. Bu ñu ko tekkee, bu ñu bàyyee rek day mel ni dara mosu koo dal, day wér. Waaye bërëb bii tamit mel na noonu. Bari na ñoo xam ne dañ fiy ñëw, macha Allah, Yàlla mi ngi dogal it seen aajo di fi fajoo ci mbir yu bare bari, ñu di ko sant Yàlla nag, doonul ni lu ñuy ndamoo wala lu ñuy pugaroo. Woote wuñu it ci dara ci jëm ci yooyu, waaye boo ñu laajee rek day baax ñu leeral la ko nga xam.
Waaw, mënuñ.
Waaye nag bërëb la boo xam daal, mag ñi moom ñoo fi defoon seen leeri alquran dem bàyyi ko fi. Ndax ci daara yi maam Cheikh Rafal sosoon ci la bokk, bàyyi fi ay mag ñu di fi jàng alquran, di fi def lu bari, gas fi ay teen, lu ne ñu def ko fi. Waaw, yaakaar naa nag bërëb boo xamante ni moom bariwul luñ fa mooy Yàlla. Lente kon te njort nañ it amu fi. Njort nañ ni bërëb bi mooy Yàlla mosu fee am. Njort nañ ko. Waaw, njort nañ ko daal, ndax ab àll la woon bu lëndëm boo xamante ni ñun ñoo fi nekk bi ñu ñëwee. Wax dëgg Yàlla te yu mel noonu moom wax dëgg Yàlla mosuñu ko fee gis wala ñu di ko fi ñu gis kenn koo fi def.
Macha Allah.
Kon bërëb la boo xamante ni buñ ci ku fi ñëw rek ci sa aajo ñaan fi Yàlla, Yàlla mën naa faj sa aajo. Ndax dafa bokk ci bërëb yi nga xam ne dañ fay xalaat ni dañ fa nungoo ñaan, muy bërëb yoo xamante ni mooy Yàlla bariwu fa. Bu fa bariwul rek incha Allahu rabbi, bu fa baatu yaa rabbi jubee rek Yàlla mën na koo faj. Xëy na nag loolu bu jamono doxee di ngeen dajeeg ñoo xamante ni témoignage yooyu ñoom dinañ leen ko mën a jox yéen ba ngeen xam ko.
Macha Allah.
Waaye nag ñun du jar sax ñu di ci xóotal ci ay wax. Waaye daal li ma wax rek, al isharatu takfi li man aqal, junj moom doy na borom xel.
Macha Allah.
Bërëb yi daal ci bërëbu nitu Yàlla yi la. Yàlla dogal na ñoo ngi fi toog, mag moo ñu fi teg. Incha Allahu rabbi ñu di fi jaamu Yàlla ak ñi ñu war a àndal di fi jaamu Yàlla, di fi liggéeyal Yàlla.
Macha Allah.
Incha Allahu rabbi loolu daal yàqit moom boo ma ko laajee mën na laa tontu ci loolu.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ bi. Maanaam xam naa kàddu yi mujj yi, ndax barab bi bi ma fi ñëwee li ma fi njëkk a jàngat njaareem la ma jox, ndax njaareem boo génnee kër gu mag rek jumaa ji ngay jàkkaar lool. Ana lan moo la jox xalaat bi nga ngeen taxawal fii jumaa ji, ngeen tàmbale ko, Loolu lañ bëggoon ngeen leeral ko mbokku internet yi, mbokku téléspectateurs yi.
Waaw, yàkk ba tey tamit laaj nga laaj bu am solo. Ndax dafa bokk ci li nga xamante ni dafay dundal ab bërëb, muy néegu Yàlla. Ndax ñun ñëpp am nañu suñuy kër, dañ koy defar ba kër yi baax, ba ku fa ñëw fonk ñu, warmaal ñu, jox ñu cër bi mu ñu war a jox. Waaw, ñu xam ni dëkkuwaayu nit dafa war a baax, da ko war a defar ba mu baax. Waaye dëkkuwaay bi lu mu baax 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 tamit, Yàlla li mu moom ci kaw suuf, boo amee espace bi, Yàlla may la nga am man-man bi, loolu war nga ko bàyyil xel Yàlla. Te mooy fexe ba ñun ni ñuy amee ay néeg am ko ay kër ci kaw suuf, ñu fexe ba Yàlla it amee ko néeg, am ko ay kër ci kaw suuf. Ndax li suñu Boroom wax ni: wa anna al masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Yàlla nee na néeg yi muy jàkka yi, man Yàlla maa ko moom, bu ñu fa woo kenn ku dul suñu Borom. Yàlla wax ni: innama yu'ammaru masajid Allahi man amana billahi wa yawmil axir. Yàlla nee na ñi nga xamante ni mooy ñiy dundal néegam yi mooy ñi gëm Yàlla, gëm bis bu mujj ba. Sallallahu alayhi wa sallam wax ni képp koo xamante ni tabaxal na Yàlla lu tolloog tàggum picc ci kaw suuf, mu yéeneel ko Yàlla muy néegam ci kaw suuf, la ko Yàlla fayee ci jëf jooju mooy bu ëllëgee tabaxal ko kër ci biir aljanna. Kon ba tax na ñun bi ñu ñëwee, bokk na ci li ñu njëkk a xalaat, ndax 2 hectare la. Incha Allahu rabbi, jël nañu 1 hectare bi nga xamante ni def nañ fi jumaa ju mag a mag joo xamante ni incha Allah ci kanam dinañ leen ko gën a leeral bu ngeen gën koo xam. Bi ñu koy defar it, wax dëgg Yàlla kenn nekku fi, waaye dañ koy def ngir vision, maanaam jëmee ko ci ñi war a ñëw. Ndax mënoon nañoo ñëw rek, itte yi ñuy am mooy fexe ba defar kër gi nag ba mu baax. Ndax ku nekk xam na ni jumaa ji liñ ci def ci alal, buñ ko jëloon mën nañ cee defar kër gi ba mu yegg, ba defaraat ci geneen kër, defar ci yeneen i kër. Ndax li ci dem ñun xam nañu ni mën naa defari këri kër, waaye lépp rek dañu koy jël jox ko suñu Borom subhanahu wa taala. Te néegu Yàlla fépp fu mu mën di nekk rek sécurité la. Waaw, néegu Yàlla foo ko mën di def sécurité lay doon. Néegu Yàlla fépp fu mu mën di nekk, nit ñi dinañ bàyyi xel bërëb boobu. Te loolu mooy li am fii. Jumaa ji biñ ko fi defaree, ñu baree baree bari fa tabaarakallaahu ñoo ngi bàyyi xel bërëb bi bu baax a baax. Jumaa ji képp ku fi mën di ñëw it, bokk na ci li lay gën a yéem fii ci bërëb bi mooy jumaa ji. Jumaa ji toll nii, naka lañ ko mën a defaree gun fii te fii kenn nekkagu fii mel noonu? Waaye man leen yàgg yàgg nag nit ñi dañuy ñëw, dañ fiy nekk. Ndax li may faral di wax rek, ZAC bi, loolu l'histoire dina ko nettali te dina ko bind, ñoo fi njëkk a julli. Donte jumaa yi mi ngi tàmbali di bare ak yu mel noonu, ZAC bi ñoo fi njëkk a julli, ñoo fi njëkk a taxawal julli tabaski, ñoo ko fi njëkk a taxawal julli kori, yooyu yëpp ñoo ko fi njëkk a def. Fii Daaru Rahman fi lañ ko njëkk a defee. Ak nodd bu ko ZAC bi déggee fii ci Daaru Rahman la ñëpp njëkk a déggee ak nodd. Waaw, tey jàkka yaa ngi tàmbalee bari, nodd yaa ngi bari, waaye li ko fi njëkk a def daal fii ci Daaru Rahman la bàyyi ko. Ñoo fi njëkk a julli, yooyu yëpp ñoo ko fi njëkk a def. Bala moo yàgg dina fees del nag ak i jumaa ki jàkka. Waaye bu boobaa nag dinañ wax kan moo fi njëkk a taxawal jàkk, nodd fi, gaa yi julli fa. Fan la ñuy wax? Daaru Rahman rek la ñuy wax. Kon nag loolu yëpp sant Yàlla la bu baax a baax. Jumaa ji it, ni nga ko waxee léegi rek, jumaa ji taxaw na, liggéey nañ ko ba kuule nañu xaaj bi. Jumaa ji ku fa dugg xam ne du jumaa ju ndaw, jumaa ju mag a mag a mag la, macha Allah, jumaa ju mag a mag la. Jumaa ji bu fa ñëw rek di nga xam ne jumaa ji du jumaa yi caaxaan. Waaw, mënoon nañ ko def jumaa joo xam ne jumaa ju yem la rek. Kon ba tey pare na ba sooroon yaa ngi génn ci biti, ñëpp naan jumaa ja, jumaa ja. Waaye nag booy defar da ngay, Yàlla boo koy jox da nga koy jox lu rëy rëy, mooy bu lay delloo, delloo la lu rëy rëy. Moo tax yàkkamtiwuñ ca dara. Jumaa ji fa tabaarakallaahu gis nga ko, mbokk yi julli yu bare bari gis nañ jumaa ji, gis nañu ni muy doxe. Ni ñu ko waxee léegi rek, jaami Yàlla yi nga xamante ni Yàlla ñor leen, ñoo ngi ciy jàpp bu baax a baax, ñoo ngi ciy jàpp, jël seen alal di ko ci def ba jumaa ji tey war da wax dëgg Yàlla mel ni mu war a mel. Ni ma ko waxee léegi rek, jël nañ ko nag yóbbu ko ci 1 hectare ba, ndax 1 hectare ba incha Allahu rabbi dañoo am yéene bu ñu fa defaree jumaa ji ba pare, fas yéene nañ faa defar li nga xamante ni mooy daaray internat, incha Allahu rabbi, boo xam ne xale yi dinañ fa mën di jàng. Waajal nañ fa it li nga xamante ni mooy ab poste de santé, incha Allahu rabbi, ca 1 hectare yooyu yëpp bëgg nañ ko faa def. Waaw, yooyu yëpp yéene la joo xam ne am nañ ko, ndax daal bëgg nañu li am ca biir dëkk ba yëpp ñoo am fii.
Incha Allah.
Bëgg nañu internat am fi, bëgg nañu franco arabe am fi, xale yi di fi jàng. Bëgg nañu it li nga xam mooy poste de santé am fi. Bëgg nañu bërëb yoo xam daal lépp luy jëm ci diine rek dinañ ko fi mën di def. Penc mi it bàyyi nañ fi bërëb bu mag a mag boo xamante ne bu ëllëgee yaakaar naa mbooloo lu mu bari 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 mën na koo dékku.
Waaw, ci waajal yi nga xamante ni moo fi war di xew, muy bis yi nga xamante ni julli dañ koy faral di def, moo xam ñaanal seeni waajur wala yu mel noonu, wala ay gàmm wala ay màggal, lu mu ci mën di doon rek, waajal nañu bërëb boo xamante ni su ëllëgee yooyu yëpp dinañ ko fa mën a def te duñ ci am benn jafe-jafe.
Macha Allah.
Kon bërëb la boo xam daal projet yi moom yaatu na fi lool. Ñoo ngi ci woo nag bonne volontaire yëpp rek. Xam ne daal ñun lépp lu ñu fiy def rek dañ koy def pour lu dundal l'islam. Lépp lu ñu fiy def it lu yëkkati l'islam rek moom lañ ci jublu. Kon lu mel noonu it boo koy def day baax mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yëpp rek, kenn ku ci nekk rek am ci yëg-yëg, xam ne daal bërëb bi moom bërëb bu ñuy jaamoo Yàlla la rek.
Macha Allah, sëñ bi, xam naa dañuy tàggatoo rek, dañu kàddu yi mujj rek si émission bi, nga baaxee ko mbokku téléspectateur ak nga bëggoon fàttali képp ku la bëgg a jot si numéro ban lañ leen di jotee, incha Allah.
Waaw, kon Yakin, jërëjëf. Maa ngi dellu rek di sant mbokki jullit yëpp, ndax Sénégal moom yëg nañu ni l'islam ñor na leen, yëg nañ ko bu baax a baax. Yëg nañu it ni lu baax bëgg nañ ko, yëg nañu it ni fonk nañu mag ñi, ndax li may faral di wax rek, mag ñi moom kenn mënul dem bàyyi leen, ndax Sénégal ñoo ko saytu. Ndax bu ñu xoolee àdduna bi yi fi xew ak yàqu-yàqu yi fi am ak yëngu-yëngu yi li muy tar-tar yépp, Yàlla musal na ci Sénégal. Te boo xoolee dëkk yooyu la fay am ba yëngu-yëngu di fa am, lu raw loolu am na fii ci Sénégal. Kon léegi lu tax lu raw loolu am ci Sénégal te Sénégal di nemm rek, jàmm ak salaam ñëpp di ko séentoo Sénégal? Àdduna bi foo dem dañ naan Sénégal jàmm, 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 dëkku jàmm, dëkk teranga. Loolu lan moo ko indi? Bu ñu yaakaar nitu àdduna yi ñoo ko indi, déedéet. Bu doon ñoom ba tey dëkk bi tasaaroo na, yàqu na. Ñoom bu ñu demee sax ba jaaxle ba xamuñu fu ñu jëm, ci mag ñi lañ jëm. Coow li nag mën naa bari, lu mu bari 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 bari, bu ñu demee ba nga xam xamatuñu fu ñu jëm, ca mag ñi rek la ñuy mujj. Mag ñi benn kàddu bu ndaw rek la ñuy wax, mel ni dara mësul xew. Kon loolu la muy feeñal wane na ni l'islam, maanaam Sénégal, mag ñi ñoo ko téye, mag ñee ko téye, téye gu wér a wér koo xamante ni ku ko nungoog ku bañ a ci yem, mag ñee ko téye. Sëriñ Mor Ndiaye Daabaay mi def na ci lu am solo, ndax boo demee ci téeréem boobu di Aynu Naim, ba muy ñaan Yàlla nee na ko: wa baladan mu amina, yow Yàlla maa ngi lay ñaan réew mu am dal, réew mu am sécurité, réew mu am jàmm. Te sëñ Mor Ndiaye Daabaay nitu Yàlla la. Li ñuy wax ni nitu Yàlla yi, li leen Yàlla may dafa jéggi dayoo. Iza kaana al muridu faaniyan fi l ism mahma htamma bi shay kaan, wa in kaana faaniyan fi zaat takawwana cheyu allazi yaxtaaju qabla an yaxtama biha. Te mag ñi yooyu yëpp dund nañ ko, dem ba jeex ci jëmmi suñu borom. Jeex gi ñu jeex ci jëmmi suñu borom moo tax rek lu ñu bëgg rek Yàlla da koy def, lu nekk ci seen xel rek Yàlla def ko, ndax dañoo jeex takk ci Yàlla, dem ba ñoom nekkatuñu, jëmmi suñu borom rek moo nekk ci ñoom, ñoom mag ñi. Kon nag ñoom lu ñu soxla rek Yàlla nekk ba ca desit ñu jeex ci turu Yàlla. Turu Yàlla boobu ñuy jeex, waxuma la ñoom ñu dem ba aajowoo dara pour loola Yàlla di ko nekkal, waaye Yàlla day nekkal mbir yi teg ko mu di leen xaar, ndax xam nañu bis dina ñëw dinañ ko soxla woo. Waaw, avant ñuy soxla woo dara ñoom mag ñi pour loola Yàlla def ko, Yàlla da koy defar ba pare teg ko mu di leen xaar, ndax xam na ni bis dina ñëw mag ñi dinañ ko soxla woo. Bu waxtoo jotee rek Yàlla nekkal lool. Loolu it la leen ko may mooy jeex ci turu suñu borom.
Macha Allah.
Kon mag ñooñu war nañ leen a fonk bu baax a baax, xam ne lépp ñooma, xam ne dëkku Sénégal moom pour jàmm am fi rek, mag ñi war ma ji ñu leen war a jox dañ leen ko war a jox. Nekk ci internet yi di leen xas, di leen wax wax ju ñaaw, di leen ko def, képp koo ci def gàtt fan wala gaaw dee rek. Loolu dong ko ci nekk, ndax ñoom seeni martaba ak seeni maqaama moom fañu seen yërmande sax moo bari. Waaye yooyu képp koo def ci ñoom, maanaam bala ngaa jóge fa nga koy defee rek, affaire yi war na la faa fekk. Waaye nag ñoom seen yërmande moo bari. Yërmande jooju ñu am nag mooy calmer ñi nga xamante ni moo war a mën a jóg ñëw jëflante ak yow. Waaw, ndax Yàlla may na leen ay martaba, may na leen ay maqaama, may na leen yu bëree bëri yoo xamante ni ku def ci ñoom loo warul def rek war nga ko mën a gis ci saase. Waaye seen yërmande moo tax. Kon mag ñooñu it wax dëgg Yàlla war nañ leen a fonk bu baax a baax, wormaal leen, delloo leen cër bi ñu moom, te xam ni mag ñi budul woon ñoom Sénégal yàqu na, yàqu na ca yàqu yu njëkk ya, kenn waxatu ko. Réew mi yées ci mbon rek Sénégal gi moo lay raw. Waaye nag mag ñi incha Allahu rabbi nii rek lay mën a demee. Kon ñoo ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla. La ca doole ko it muy kilifa yi nga xamante ni ñoo nekk ci bopp réew mi rek. Dañ koy faral di waxee rek, ñun Sénégal rek a ñu ñor, te Sénégal kenn ëppale wuñ ci it. Wax dëgg Yàlla bu ñu sañoon Sénégal ci jàmm rek lay nekk. Kon nag nañu dawal yërmande bu baax a baax ci jaamu suñu borom yi, fexe ba lépp lu war a yomb luy jàppandal dundu Sénégalais yi rek, loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax.
Ci yërmande, ci maanaam ci jàmm, ci salaam, ci lépp rek, tey jéggale, ndax jéggale tamit lu am solo la. Waxuñu nag maanaam ku def lu warul def ñu bàyyi la, déedéet. Waaye nag am na yoo xamante ni su amee rek, maanaam bu ca jéggale waree te nga xam ne lii jéggale mën na ca am rek, jéggaleel, bañ a fayantoo, bañ a toppantoo, ndax loolu lislaam bëgg ko, di toppantoo nit def la ngay fayo, yooyu baaxul. Ndax yooyu moom day yàq rek, dafay def loo xamante ni du gën ci am réew. Waaye nag ku def loo warul def it, war la it ñu wan la ni li nga def waroo ko def, ndax alalu réew mi ne wax dëgg Yàlla ñëpp a ko bokk, muy mën ak keneen a ci yem. Ba ñi fi nekk nañu xam ne bis day ñëw it, dañ fa mas a jógee, ndax nguur gurul gu Yàlla rek moo dul dem. Waaye ku fi mën di yore nguur, bis dina ñëw sa nguur moom dina dem. Kon nag yow it nga fexe ba li ngay woote ni ci ñi deful lu ñu warul def ba ñuy teg leen loolu it, yow it nga bàyyi xel bu baax a baax ñi nga nekkal it, bàyyi xel ci lépp lu ñu leen dénk, ndax alalu réew bu ñu la ko joxee nga sàmm ko dafa war. Sàmm alalu réew dafa war, ndax alal moom loo ci jël te moomoo ko, la lay xaar bu ëllëgee moo ko ëpp. Ndax am na benn nitu Yàlla bi mu faatoo, beneen moroom nit Yàlla am gis ko, laaj ko ni ko: "Waaw, yow lan la la Yàlla defal ci biir bàmmeel bi nga duggee?" Mu ni ko: "Yàllaa ngi may defal mboolem xéewal, luy xéewal rek mi ngi may fekk fii, waaye dafa am lenn lu ndaw loo xam moo ma téye rek, ma téye dem tàbbi aljanna." Mu ni ko: "Mooy lan?" Mu ni ko: "Bi ma nekkee ci kaw suuf, dafa am benn puso boo xam ne dama ko ab."
رضا السميع.